Bul fàtte Cheikh Xiraan mi aw tànki Limaamu, moom du jëw, du ŋàñña kenn, mooy ku yiw, xoolul lu jëm ci àddina. La ca maam seta koy jël. Ba nga toppee sa tànki maam Seydina Limaamu lañu xam ne doo xool mukk lu jëm ci àddina, ndax masalu dunya min al axira ka masalil mashriqi min al maghrib, kullama izdatta min hada qurban izdatta min al axari bu'dan. Ni àddina mel ci àllaaxira dafa mel ne ni penku mel ci sawu. Looy gën a jege benn bi rekk di gën a sori ba ca des. Te sa maam bañ ko gaaralee nguur démb, dafa tànn doon ab jaam. Ñu proposé ko montagne wurus, mu wax ni ku yaakaarul ab cër ëllëg ci sunu boroom, yow képp la taaru àddina mën a fasciné. Yabal nanu Jibriilu ca moom, jox ka mbooleem nguur gu mindeef di am, yonnen ni moom tànn nay jàmba. Ñu dellu yabal Jibriilu, ndeem soob na xeer yi ñuy wurusu ngalam ngir muy ndimbal ma ca xiifam ba. Yonen tontu ni dunyaay kërug waaju yaakaarul ëllëg kër gu baax moo kay këroo ak di xool taar ba. Ba ñu laajee al imaam Sharafuddin Muhammadul Busayri lu tax xayru xalxilaahi gëstuwul àddina, dafa wax ni koo xam ni bu dul woon moom suñu boroom du sàkk àddina, kooku naka la ko àddina mën a yitteelee? Jëmm joo xam ne ni ko waa suuf di woowee sang bi la ko waa asamaan di woowee sang bi, koo xam ne ni ko nit yi di woowee sang bi la ko jinne yi di woowee sang bi, ni ko arab yi di woowee sang bi la ko ajam yi di woowee sang bi, kooku àddina mënula fees bëtam. Wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruji dunya min al adami. Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Kon bul fàtte Cheikh Xiraan mi aw tànki Limaamu, moom du jëw, du ŋàñña kenn, mooy ku yiw, xoolul lu jëm ci àddina. Walaay doo mën a xool lu jëm ci àddina, ndax samaam yamul woon képp ci dëddu àddina, waaye dafa defoon dëddu àddina mu nekk condition ci képp ku ko bëgg a topp. Da doon wax ci xutbaam yu tedd yi naan: man araada an yakuna za tabain lii fal yatruki dunya wa ma fiha. Koo xam ni danga ma fas yéene topp, condition bi mooy na nga bàyyi àddina ak lu ci biiram. Ba ci laa ilaha illallahu gi mu ñu jox, boroom Masaalikul Jinaan wax nañu ni képp koo xam ni bëgg nga suñu boroom dévoileel la li mu dëxëñ ci laa ilaha illallah ci ay secret, dangay fase àddina fase mu dog. Wa man yurid kashfa allazi tadammana yutalliqi dunya talaqan bayina. Bul fàtte Cheikh Xiraan mi aw tànki Limaamu, moom du jëw, du ŋàñña kenn, mooy ku yiw, xoolul lu jëm ci àddina. Walaay ku yabu def ni yow, ndax ayib yi nekk ci bakkenu doomu aadama yi, def leen école booy jàngee dafa ëpp solo nga leen ci ŋàññ. Wa baaduhum qiila lahu man addabak ay man bihi iqtadayta xatta haddabak. Waa ji dafa fees dell ci yar ak i teggin ba yéem doomu aadama yi. Bi ñu ko laajee luy sa secret, ku la yar, koo daan roy ci moom ba mel ni nga mel, fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli allazi dalaaluhu qad injala summa akunu anhu za ijtinaabi wa hadihi xaatimatul jawaabi. Dafa tontu ne sama secret mooy bi may dund ci biir société bi, dama doon observer doomu aadama yi. Ku ma mus a gis nga def jëf joo xam ne dafa ñaaw lool ci samay bët, damay jël décision ne jëf ji duma ko mus a def. Seydina Maam Alassane, danga nekkoon ku ñu xame bëgg say mbokk. Danga daan wax naan njabootu Seydina Limaamu, lépp lu nar a wàcc ci seen kaw luy safaan, Yàlla na ma ko suñu boroom tekk. Waaye xam gi nga xam ne jaamu Yàlla képp taxoon jaam yi ñëw ci kaw suuf, moo tax képp koo mës a gis jaamu boroomam yitteel ka, def nga ka mbokk ak lum la sori sori. Waaye koo xam ne boroomam yitteelu ko, mosoo koo xool ak lum la jege-jege. Ku jaamu Yàlla minu moom.
Mu dal di kay def askanam. Ku dëddu Yàlla mi boroom dootu ko xool ci àddina. Bayraan boo ko gisee mu dal di lay digal ci Yàlla mooy ku doy, te boo warul ndax dal di kay def Yàlla fay la aljana. Jaadu na, jaadu na, ndax sama mooy al amiru naahi, nabiyuna al amiru naahi, fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami. Mboolem sëriñ si raw na leen ci waare, tere ka digle moom la njool ma doore. Bayraan namma nañu la, mbaa yar ak teggin gi nga àndaloon yóbbaale woo ko. Xam-xam day jàng kay joxe, waaye ab yar ak i teggin képpay maye ëpp cër ci suñu boroom. Te tumuranke na ci suñu jamono, te école bu mag nga ci woon. Moo tax ba al imaam Muhammadu Saxiir di lim teggin yi nga xam ne kiy ziyaare samaam Seydina Limaamu war na làmbook moom, ci xasidaam bu am solo boobu mu tuddee ziyaar jàmmalaay, tam wax ci làmmiñam, ma dégg ki ci samay nopp ne boroom xasiida bi xamal na ma ni kontaan na ci. Ba muy lim teggin yooyu, ba mu bëggee noppalu sa jëmma ju tedd ji lañu joxañ, ngir xam gi mu xam ni mat nga sëkk royuwaay ci ay teggin. Mu wax ni jéema la roy bun Seydina Manjoon Laay ciy tegginam ya muy lëkkool fa jàmmalaay. Ñu ne ko ki ngay wax ku mu doon? Mu ne mooy Seydiraan bun Seydina Manjoonu, Yàlla na ko buur Yàlla bégal, amiinu. Ñu ne ko boroom tëni bi ngay wax dañ koy gis mu sol tëneem di liggéey, kon cëram ci suñu boroom toll na foofu. Nga wax ni li muy liggéey bu mu la wor ca Yàlla, ndax liggéey mooy fulandi darajey gaayi Yàlla. Tey la àddina soppiku, waaye yonent yi Yàlla yónni woon ci àddina danoo amoon métier ba fekki rabbana. Ah bon? Aadama mbay la boole ak mu lañse, Nooxin dadaa bay di ko booleeg menuisier, nabiyullahi maam sunu Ibrahima maçon la woon, na ngeen teral méccam ma. Nabiyullahi bu ñuy wax Idrisa ñaw ak duruus la def mu doon soloom sa. Seetal ma Daawuda yonentab Yàlla, nabiyun mursalun tey buur ca Yàlla, teewul mu ñaan Yàlla balal ko mécce ci kàttanam ba Yàlla jox ko mécce, muy jël ci weñ gu ñuul di ñëw ay mbubba di wër di jaay, te booba moo di buur ba, ngir bañ a lekk axi jaami Yàlla, ngir garagal xisaab ëllëg ca Yàlla. Alayhimu salaatu wassalaamu wa alihim, te boole ñook limaamu. Kon waa ahlulaay ñu dellu sant rabbana, moom ki dogal ñu gëm libaas ci àddina, te sant bàyyi laay mi nu teeroo taani taalam ba leeral na sawook buldaani, leeram ga jolli na ba dem bay daani. Tey kenn réereetul li xew soodaani, moo toj xërëm ya dàq tuur ya fa newoon, tuur xàmba ya wesaare ndaa ya ka defoon, saxal fi wéetal Yàlla mi ilaahu ci baatu laa ilaha illa allahu.